Bass Touba Couture nekk Touba Darou Manane Gadje Kër Kabal. Bass Touba Couture vous offre votre série du Ramadan, Kooru Kër Ndiaye.
Ah, kooku sama jarbaat la.
Waaw, nijaay.
Ah, na nga def waay?
Ah, alhamdulilah waay.
Ah, waaw, baax na si, baax na si rek, daa tàng. Daa tàng, man de maa ngi doon kii doon tuur ndox ak yooyu. Yaa ngi si jàmm baax a baax.
Sant Yàlla.
Ah, sama jarbaat, yow gis naa laa gis de.
Ah, man de liggéey bee tax.
Waaw, liggéey bi ci la bokk, ci la bokk. Moo gën toog rek yooyu noonu. Waaw, liggéey bi ko gën. Moo tax kay kër gi yenn saa yi du ma la gis.
Waaw, loolu la.
Waaw, tout le temps su ne du ma la gis. Léegi bëggoon naa ñu waxtaan.
Ah, maa jàmm.
Jàmm la, jàmm la, jàmm la, jàmm la, du jàmm. Ndax sa papa sonal na ko fan yii trop si kër gi, maa sama soxna si.
Ah.
Lu ne mu ngi ñu koy yàq, lu ñaaw lu ne mu ngi ñu koy yàq. Lekk gi ñuy lekk daal moo déranger sa papa. Lu ne la ñuy wax, ay comme ay katar palaat, da ngeen di ñaar di tuur si ginnaaw laa yaakaar ak saako bi du am semaine ak wax ju ñaaw joo xalaat daal, man mënu maa wax lépp, am naa lu ma bàyyi.
Ku wax loolu, sama baay?
Sa papa moo wax loolu.
Ah, loolu.
Loo ci xamul nag, mu liggéeyloo ma ay birig la ma doon yëkkati loo. Sa yaay waxu la ko. Yëkkati loo na ma ay birig fii te fayu ma dara. Dara fayu ma. Sa papa li mu def si kër gi mënu ma la ko nekk.
Loolu moom doy na waar de.
Doy na waar, waaye lu ma si man léegi lii xalaat daal mooy Mara, ñun ñibbi lañ xalaat.
Ëpp naa def.
Non, baal ñu ñibbi rek.
Ëpp naa def.
Baal ñu ñibbi nag, as góor kenn du ko topp.
Non, toog leen, toog leen rek. Après man.
Waaw.
Na waxtaan ak moom.
Ah, ko war naa mën a gaaw de.
Na waxtaan ak moom.
War naa mën a gaaw. Tey dem na ba koñam.
Non, na waxtaan ak moom.
Koñam ma bëgg maa mboot ma bañ. Sa papa.
Non, na waxtaan ak moom.
Ku soxor a ngi noonu sa papa. Ku bon la.
Na wax.
2021 bi ak bon bu bees sax la ci génn.
Na waxtaan ak
Waxtaan la moom nag, yu mel noonu bu mu amati.
Dama sangu ji na, après na waxtaan ak
Waaw, baax na, sangul te waxtaan ak moom. Léegi lu mu la wax rek wax ma ko.
Waaw.
Bu ma ci feeñ nag, dégg nga?
Waaw.
Bu ma ci feeñ bala maa dàq waay may ñibbi.
Waaw.
Bu ma ci feeñ.
Kii sama nijaay moo neex de. Sama papa moo lool.
Tey jàpp naa paa bi liggéey loo ko, ah, yenu loo ko ay birig. Jabar ji laay woo. Waaw, xaaral ma jug toog sax man kaa kii. Fatou.
Naam.
Kaay yow, nga naan ay naam ak nuun. Kaay, man maa la woo. Dafa jot ma waxtaan ak yéen. Ah, yow ngeen ma trop ci kër gi.
Njaay.
Man jël woon sax nga may nuyu. Heure bu mu nuyoo da ngay lekk sama ceeb bi rek. Yow, man maa la woo woon. Woo jàmm. Du salaam de. Lu leer nañ laa lay wax. Sa nijaay ji, tëdd gi muy tëdd fii di yeew mooy dakk. Day ànd ak man di liggéey. Yow tamit da ngay liggéey. Da ngay ànd ak Bali di dem ca marché ba di liggéey. Waaye tëdd sama kër gi rek, lu ñëw ngeen na ko foofu mel ne katar franc. Lii ba jàmm la.
Léegi li ñu waxoon na yow.
Comme nan?
Kër gi suñ kër la yaa.
Walaay gars yi tey mu neex de.
Waaye 2021 bi du seen kër. Li ngeen a baadoo la.
Yaa ne kër gi suñ kër la, ñu def lu ñu neex.
Waaw.
Di commandé lekk yi.
Waaw.
Di wax lu ñu neex.
Waaw.
Def lu ñu neex.
Waaw, léegi nag.
Yaa ngi ko waxoon.
Léegi nag, commandé lekk yooyu noonu day dakk. Ndax yéen da ngeen a mën a lekk, ay baadoo la ngeen. 2019 da ngeen daan lekk tuuti, ndab li des, mburu yi des. Waaye léegi man xawma sax, waaye saaku ceeb bi man xawma da ngeen bett ginnaaw di mbëkk ceeb bi te ñorugut, xawma nu mu demee noonu. Te ñorugut, xawma nu mu demee noonu. Waaye une semaine Yàlla ceeb bi di ko dara du ci nekk.
Sama nijaay daal liggéey bi ko liggéey loolu na dakk.
Nga ne yow mi sax da ngay liggéey.
Man moom liggéeyu ko.
Da ngay liggéey.
Moom moomut fulla, waaye man am naa sama fulla bopp. Liggéeyu ma tey, liggéeyu ma suba.
Ah, liggéeyoo tey, liggéeyoo ëllëg. Fii nag sama kër la.
Liggéeyu ma de.
Te lekk gi nañ ko wàññi.
Man du ma fi jógee ñibbi sax du ma ko def loolu.
Omelette yi laa bëgg nga bàyyi ko sa gémmiñ gi, ay omelette ak ay yooyu.
Am na moom mënu ko
Da nga ko ba de. Del wàññi lekk gi, di wàññi naan gi, sangu bi ngeen sangu ci kër gi sax dee ko wàññi. Boo sangoo benn yoon.
Loolu gën a gaaw, nee nañ nee ñu génnal rek.
Waaw kay, boo leen génnee sax dana ma gënal de, ngeen génn.
Léegi dañoo génn.
Ah.
Génn ñu.
Xanaa moom ma sama kër.
Génn ñu de.
Man maa teg biir, tegaat biir.
Ñun baal yi moo tax ñu toog ci kër gi ba tey waaye. Waaw, nekk ci kër chaque jour génn leen, génn leen, génn leen, génn. Waa kër gi moom mënu ma fay génn moom. Kër gi dafa neex ndax ñëpp ñëw mënu ma woon nii. Wax dëgg Yàlla, naa toog rek, kër gi moom mënu ma fay génn.
Ah, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, nijaay.
Soxna si, looy waxtu rek?
Ah, man de damaa jommi rek.
Maam, da ngay waaj a dof.
Dofuma sax, damaa jaaxle.
Dëkk bu metti bee lay waaj a dof la wax rek.
Lu neex liñ ma bëgg a xañ nen yeeg yooyu.
Ku la ko bëgg a xaaj?
Ah, xanaa borom kër.
Borom kër gi?
Waaw.
Ba fi mu jaar ak man jaaru faa yow rek.
Lum la wax?
Ma sàncem ba lu ma yóbbu fii comme mbaam mu ndaw fii ñëpp sama digg ginnaaw yenu loo may birigay may yenoo yenu ba bëgg a dee sa njaay bon.
Kon wax na ma ko de, kon def na lool.
Def na ma ko di.
Man de fii la ma téye, damaa xasa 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 xas sama gàcce tey musuma ko am, man daal sonn naa moom ci kër gi.
Ah, man de si njaay ni mu bonee jaaxal na ma de.
Sonn naa ci kër gi de, xas na ma, nee na nen yi togg bi doytul, ceeb bi, ndox mi, man daal lu
Si njaay du woor.
Te nee na damay yóbbu liggéey ji nee na.
Liggéey loolu laay seetaan. Sëñ Njaay moom bu dee dañ ko bàyyi si ni mu nekk, man sama rakk ji du ko wax dara, day xëy rek moom it dem liggéey.
Neen damay Waaw.
Xanaa moom lu bëgg nga ànd ak moom dem liggéey. Ca marché bi.
Waaw.
Bu ko def.
Nijaay.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Walaay gars yi, tey mu neex de.
Lii dagg bi nga.
Sëñ Njaay, loolu doy na la.
Ah.
Doy na la.
Yow ma xool ngay ne.
Ñoo ci xool.
Ma xool, ma xool.
Sëñ Njaay, fii sa loxo yi bari baaraam yi.
Ma xool kii rek. Yéen booy da ngeen a bëgg a lekk yii nii. Yéen ay baadoolo ngeen di. Yow yaa baadoola. Yow doo yem ci sa mburu mi. Ah. Kii dafa tiit. Xoolal kii.
Xool kii jot xaar.
Xoolal ak a baadoola, xool ko, xool ko ak mburu mi, xool ko, xool ko. Ay waay, kii lekk na omelette bi de. Xoolal tout. Oh oh oh, tout tout. Waaye yow mi, yow baadoola nga di. Yow mi yaa baadoola. Ca lekkal ndànk. Waaye kii dafa baadoola nga am nag. Soo xamante ne ba nga lekk sa mburu mi lekkaale yow mi.